Li ma gën a dugal ci calebasse, dama ne gisoon nekk ci dëkk bi, nekk di jàppale jigéen ñi en même temps ñuy organiser wu def seen leket yooyu muy calebasse. May ñëw di teewee réunion yi, bokk gu ma. Ba ma gisee li ñuy def mu neex ma lool, ma ne leen bëgg naa bokk. Ñu ne ma waaw, baax na, bisimilah, yaatal nañ de, ku bëgg a bokk rek mën nga bokk. Ñu wax ma condition yi, ma d'accord ci, ànd ci ak ñoom. Loolu daal ci laa duggee ci calebasse. Bi ma ci duggee nag, am naa ci li ma doon séntu, am naa ci lu ko raw, ndax tax na nit ñi gën ma ràññee, tax na nit ñi gën ma fonk aussi, ndax dafa nekk loo xam ne boo ci nekkee ñëpp lay bàyyi xel. Muy calebasse dafa nekk loo xamante ni luy jàppalante la, te Saalum Saalum dafa bëgg dimbalante, surtout baykat. Mu nekk lu am solo. Ci laa ñëw bokk ci, nekk ci di liggéey ak ñoom. Ñun nag dañuy dem def ay tool, dañuy def tamit ay ndaje, di daje jigéen ñi def seen dajale seen xaalis di séddale, di joxe, séddale seen biir ñiy liggéey, di delloo chaque fin du mois ñi dajewaat. Bu nawetee tamit dañuy def benn tool boo xam ne ñun ñëpp ñoo fay dajee, def toolu mbootaay. Tool boobu bu nawet wàccee dañ koy def sàq, sàq muy nekk sàq moo xamante ne nii pour dimbale wéy néew doole yi bu ñu demee ba nawet. Par exemple bu ñu ci amee lu mu mënti toll, muy dugub, muy gerte, muy ñebe, dañ ko fay teg. Suñu toogee ba yenn heure yi nga xam ne tey li ñu bayoon yëpp wàññeeku na, ñu génn ci sàq moom di jàppale way néew doole yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaw, noonu daal laa ci duggee, ci laa nekk nag ba Yàlla def ma dem ba ne jiite, ñi def ma njiit ca foofu ca dëkk ba. Ma tourné waat, ñi dem ba nekk président réseau bi nga xamante ne tey moo ëmb calebasse yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bu Fass Cekkeen, ci zone Kër Socé bi. Mu nekk juróom-ñetti dëkk ñoo fa dajee taxawal réseau bi. Ma dem tey ba nekk président réseau boobu. Ci lay encore di dem di dem, ñëw ba nekkat membre réseau fédéral. May continuer di avancer, di dem ba mu nekk vice président RANCAS. Bi ñuy taxawal réseau national calebasse du Sénégal muy RANCAS, ma ñëw bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ISM délégué. Ma dem amaat chance bokkaat ci ñi nga xamante ne tey ñoom lañ fal, ma nekk vice président. Calebasse mi ngi nekk 51 membres. Man bi ma dugg see di góor, am na yeneen juróom benni góor yoo xam ne dugg si nañ, muy juróom-ñaar. Instant yi juróom-ñaari góor ñu ngi ci biir calebasse bi. 51 membres la, sept yëpp ay góor lañ, ñi si des ay jigéen. Voilà, amoo ci jafe-jafe na wax dëgg Yàlla, ndax su fekkee li ngay nekk gëm nga ko, boole ko ak njub rek, amul jafe-jafe. Joué na ci rôle bu am solo, ndax bi ma nekkagul membre calebasse am na yu bëri yoo xam ne taxutoon ñi ràññee ma. Moo tax boo gisee nettali naa la fi ma jaar. Bi ma ñëw nekk membre, nekk dem ba jiite réseau, dem ba bokk nekk vice président RANCAS, loolu lu am solo la. Loolu nag tax na ñi gën ma bàyyi xel ba bi ñu tollee ba nemee ba nekk di investir conseiller, ñi xam ne tey liggéey bi ñuy liggéey moo ko rôle conseiller su réewuñ ci lañ d'accord tànn ma. Man nekkul maa tànn sama bopp, nekkul parti moo ma tànn, waa dëkk ba suñu calebasse ñoo ma tànn, bëgg ku leen représenté ci conseil municipal Fass Cekkeen ci liste bu ñuy wax coalition Defar Sa Gox. Ci laa demee nekk ci bokk ci liste proportionnelle, nekk troisième position. Ki démb rek suñu réunion bi mujjee def fii ISM, maa ngi koy wax, ma ne li ñu war a def mooy war nañ fexe ba maire yëpp xam li ñuy liggéey, ndax li nga xam ne moom la calebasse di def, moom la moom rôle bi muy joué ci dëkk bi, mën naa wax ne daf ciy wuutu autorité locale bi. Kon nag ñun ñi nga xam ne ay conseillers leen, war nañ gën a mën a yóbbu li nga xam ne moom mooy liggéeyu calebasse, présenté ko maire bu nga xam ne dina ci gën a mën a dugal loxoom. Waaw, bokk na ci ñun, comme Yàlla def na ñu nekk ay conseillers, fekkee fu ñuy wotee budget, fu ñuy defee orientation, incha Allah dinañ gën a présenté liggéey bi nga xam ne calebasse mi ngi koy def, surtout ci gox bi ñu dëkkee, ba nga xam ne maire yi dinañ ko gën a bàyyi xel. Li ñuy tax a dem ci conseil municipal xam nañ ko, calebasse ci la bokk, donte la nag ci dëkk lañ dëkk, jiite ay yeneen kuréel yu bokkul ak calebasse, mais dinañ gën a bàyyi xel ne tey bu ñuy dégg conseiller, calebasse bokk na ci. Kon nag dinañ ko gën a mën a taxawu ci mairie bi nga xam ne ci lañ bokk, muy commune Fass Cekkeen, ba suñu maire bi gën ko bàyyi xel, ñi gën a xam calebasse, gën a mën a jàppale tamit ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu calebasse.